Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci sujootu baada. Man shakka fi kamali salaatihi ata bima shakka wa sajada baada salaam. Mu ne ki nga xam ni dafay sikki sàkk ci julli gi mat na wala matul, bu boobaa day indi li muy sikki sàkka ba xam man ñaar laa am wala ñett laa am. Day jàpp ñaar la am, ñett laa am wala ñeent laa am, day jàpp ñett laa am. Bu julli gi jeexee dafay sujjootaat ñaari sujjoot muy baada salaam. Kon taaya naa sama dernier ràkk mi ngi nii: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ma taaya sëlmal, fekk na indi naa li ma sikki sàkk si julli gi ba pare. Kon bi ma nee assalaamu aleykum wa rahmatullah, damay ñëwaat allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, allahu akbar, allahuma igfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa aafini, allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, allahu akbar. Ma defaat taaya ataxiyaatu lillahi ba mu jeex, taaya bi ma war a taaya, door a waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu moo doon sunu bind ci Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.